RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h41, sunu gan Serigne Mboup, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga nekkal yëpp.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène la ñuy àndal ci waxtaan wi. Yow homme d'affaires nga, naam, jiite nga ci geneen wàll chambre de commerce bu Kaolack ak mbootaay chambre de commerce Sénégal gépp. Fan yee nag bi jàngoro ji wulee ñaay ci dëkk bi, dañ laa gis ci télé bi yàgg yeneen i homme d'affaires ci TFM, ngeen tàmbalee dajale koom ngir jàppale ko nguur gi ci li nga xam ni moom mooy xeex jàngoroy coronavirus gi, ndax président moom nee na 1000 milliards moo ca war. Li ci ëpp nag nguur gee koy joxe, leneen ñu yaakaar ko ci ñeneen ñu ci mel ni yéen. Loola ngeen sumb, ñaata ngeen dajale fu mu toll nii?
Waa, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu comme waa Sénégal yëpp, di masaw ci coono bi ñëpp nekkee, di encourager tamit ñi nga xam ne nii ñëpp ñu ngi ci jàpp, commencé ko ci président de la République nga xam ne moom lañ dénk kii avenir, moom lañ dénk baatu askan bi, ak xalifa généraux yëpp yi nga xam ne ni taxaw nañ ci, ak ministre de la santé ci taxawaay bi mu taxaw, ak équipe médicale bi, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ak presse bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ni ñoom laa bokkaloon plateau bi keroog ci bis boobu, ak tamit seen kilifa Youssou Ndour nga xam ne nii loxoom moo ci njëkk a dugg, te tamit mi ngi doon suivre de près li am yëpp. Waaw, xam nga, comme ni nga waxee rek, daanaka même 1000 milliards yi état di wax ne moom la ciy dugal, ci koomu réew mi lay jóge, te koomu réew mi daanaka secteur privé moo koy dajale, ndax ci douane ak impôt mu représenté 80 %. Mën nga ne daanaka lépp, xëy na état bi mooy collecteur, mais lépp daanaka askan bi ñoo koy dajale. Kon loolu mooy li nga xam ne nii secteur privé li ko war moom mooy def loolu, wut loo xam ne nii tamit moom tamit da koy dajale, ndax secteur privé xëy na li nga gis rek mooy li nga xam ne nii moo nekk ci télé bi ñu wone ko, mais bari na ay homme d'affaires yoo xam ne nii ñu ngay dimbale gox ba nga nekk, ñu ngay dimbale quartier ba ñu nekk, ñu ngay dimbale fa ñu jànge woon. Kon nag yaakaar naa ne keroog buñ fa dajee nit ñu bari woote nañ, mais man tey li ma seetlu daanaka li jaar ci ministère ci ma gis ko nii mu dem ci ministère, mu jëm mu jóge ci loolu, ñoo xam ne nii woote woon nañ ak ñoo xam ne woote wuñ, daanaka boo ko xoolee fi ne nii ëpp na 5 milliards.
Loolu moom ci ni secteur privé toll ci réew mi gàtt la gën a nuru.
Waaw, xam nga soo xoolee, soo demee États-Unis wala Amérique ak yooyu, secteur privé boobu ñoo ñu ëpp doole fopp, mais secteur privé boobu sax gisoo leen ñuy dajale. Je pense que am na ay réew yu ñu war tamit déggoo ci fenn secteur privé buy dajale. Sénégal même bu dajale woon dajale 1 milliard ci secteur
Mais dafa fekk ne nguur gi itam dafa am matuwaay yu mu jël jëmale ci yéen, yenn lempo yeeg yooyu ñu fànq ko ngir ngeen bañ a suux. Bu nguur gi defee lii kay, yéen itam waroon ngeen gën a mën a yëngatoo ni ngeen ko defee nii itam.
Waaw, nguur gi moom dañ koy gërëm ci loolu, mais da ngay jàpp ne nguur gi bu ko defee, xam nga ñan la ko defalal? Mooy askan way liggéey foofu. Ndax su doon boroom kër gi rek la gën a gaaw ci moom, moom mooy affaire bi jafe na mu tëj këram toog këram. Su ko état bi di jàppale pour mu mën a continuer di dox, xamal ne léeg-léeg Sénégal dañuy yaakaar ne buñ jàppalee Serigne Mboup wala ñu jàppale Youssou Ndour, Youssou Ndour lañ jàppale ci boppam, dañoo jàppale employé fa nekkoon. Loolu dama koy wax pour que secteur privé bi nga xam ne nii yaakaar nañ ne ëllëg nguur gi dana leen jàppale tamit, ñu jàpp ne xaalis bi du pour ñoom, dañ koy jël pour mën a fexe ba employé yi ñu nekkal mën a toog. Kon damaa jàpp
Mais ci fànn si wàllu woowu sax baax na ñu leeral ne président, condition bi mu ci teg mooy ndimbal yi dafa am lu condition bu ñu ci teg mooy 70 % personnel bi seeni salaire dañ koy maintenir. Loolu mooy condition bi pour yéen.
Mais dama ne la lu ëpp ci secteur privé sénégalais, yaakaar naa sax danañ maintenir 100 % seen salaire. Wóor na ma ne ku munul rek mooy dem ba 70 wala ngay jéem a tëj, ndax ngoru secteur privé sénégalais may na leen ne tey lu mu metti metti mënuñu daw. Dama lay wax ne la tey li ma daan wax bu njëkk da lu jar a xool la. Dëkk boo xam ne nii ña fay investir, ndax man contre ma étranger yi investir fi, waaye war nañoo favoriser ñi nga xam ne nii même man bu ma nekkoon tey ci bitim réew, ñu ne Sénégal am na pandémie comme ni mu amee, la may mën a fexe lu mu fexe fexe mooy bàyyi li may def pour ñibbi ci sama réew. Mais am na koo xam ne tamit mi ngi ci réew mi, loolu tamit mooy waru garam, mooy tamit la muy fexe mooy ñibbi réewam dëkk fi.
Maanaa balaa lii di xew, nguur gi li mu leen waroon cëralee ci ay marché ak ñoom seen la defut, ba tax xëy na warta exiger par force ci yéen ngeen joxe. Loolooy tekki loolu la sa kàddu yi di tekkeem.
Déedéet, xam nga nguur gi exigé wul dara. Man pour man nguur exigé wul. Tey bu secteur privé joxewul dara tamit du wax dara.
Jàng nañ ci xibaar ne président Macky Sall xeeb na lool li ngeen def.
Non, déedéet, loolu président man dégguma ko officiellement. Yéen a ko wax. Mais patronat bi ba mu fa demee leeral nañ ne leen waxu ko. Moom dafa am ak li ma waa patronat bi wax. Ne ma dafa am société boo xam ne nii société étrangère la, ci jàppale nañ ko loo xam ne nii lam joxe dafa tuuti. Man loolu laa dégg ci patronat bi, waaye yaakaar naa président de la République waxul société sénégalais yi loolu. Man dégguma ko fenn officiellement, te patronat bi nee nañ wax na leen ne leen du loolu.
Mais yéen ci seen bu ñu xoolee sànq li Babacar di wax, yéen li ngeen di liggéey ak chiffre d'affaires yeeg yooyu, tey bu ñu déggee yenn somme yi, yenn xaalis yi, nit ñi dañ koy xeeb lool, ndax dañ naan mënoon na fi ëpp parce que mbirum réew mi la, te da ngeen war a dugal seen loxo baax a baax ci lu soxal réew mi.
Alaay Ndiou, jàppal ne ñun chiffre d'affaires bi ñuy def moomuñu ko. Chiffre d'affaires bi ñuy moom bori banque yi la, chiffre d'affaires bi ñuy def salaire employé yaa ngi ci, chiffre d'affaires bi ñuy def frais état baa ngi ci, chiffre d'affaires bi ñuy dem lépp a ngi ci.
Serigne Mboup, Serigne Mboup, yéen itam liggéeyu leen ci Mali Foro, bénéfice moom am na.
Mais xam nga li ma lay wax, liggéey nañ, kenn liggéeyul ci Malick Foro. Yow moomu liggéeyul ci Malick Foro, kenn liggéeyul ci Malick Foro. Jaamu Yàlla sax dañ koy jaamu pour ëllëg Yàlla mën laa fay. Mais dama ne la ni nga koy defee mën naa am nga am ay toq ci biir, parce que nit jaay na këriñ am ci milliard, nit jaay na or perte. Da ngay xam ne société noonu la mel, noonu lay dundee. Société bu ñu demee ba nga xam ne bu ñu gisee ki ko moom sax di ko yàq te ñu ne employé yi mën nañ dajaloo dem porte plainte ko, kon xamal ne société Sénégal dañoo war a génne seen bopp. Su ne CCBM ñu ne Serigne bi, bu ne groupe GFM ñu ne Youssou Ndour, déedéet, yéen ñi fay liggéey yéen a ko njëkk moom. Xamal ne su dee jàppale, su dee dimbale, su dee chiffre d'affaires, lépp ci seen loxo lay njëkk a jaar avant muy dem. Tey bu yàqu la, yéen a ci njëkk a yàqule. Jàpp loolu su ngeen ko dugaloon seen bopp rek, du ngeen wax kenn ne liggéeyoon ci Mali Foro.
Dañuy gis société quand même yu am doole, boo déggee li ñuy joxe ay société téléphonie ak milliards yu bénéfices yi, nga gis ni am na ku ci joxe 450 millions. Loola ci sa aqulaay taala jàppoo ne waroon naa gën a mën a duun noona?
Man daal liñ ma sama diine li ma may, nit boo koy buy dimbale lu mu mën a doon, lu mu la jox da ngay jël. Man loolu laa xam, muy bitim réew muy ci réew mi. Su fekkoon nag état bi dafa exiger ne ci impôts yi maa ngi ci teg 3 %, 4 % yoo xam ne nii lañ ci jëm fii la jëm, loolu moom mën nañ wax ne ku ko fayul waroo war nañ ñëw dal sa kaw.
Xam nga lu tax ma tudd sax société téléphonie yi? Ndax ak couvre-feu beeg yooyu seen xaalis day gën a yokk, ndax nit ñi ginnaaw mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, dañuy gën di woote téléphone, chiffre d'affaires bi yokk, waroon nañu gën a mën a yokk seen loxo ci misaal.
Waaye léegi yow xam nga leen ñoom, woo leen nga laaj leen lu tax ñoom.
Yéen a bokk mbootaay, bokk di diisoo ko waxtaan.
Déedéet, déedéet, xam nga gis-gisu entreprise yow xam nga ko, moo gis-gisu syndicat ci entreprise ñoo yem rek. Syndicat bi mooy nit ñi ñooy dajaloo, kenn ku ne su employé tey dëggoon ne liggéeyu ma, syndicat bi mënalu ko dara. La mu ko mën a wax mooy da ngay liggéey wala ñu dàq la. Moo tax ci côté boobu moom wawuma ci, mënuma cee wax lu bari. Li ci ëpp solo daal mooy man ba ma doon dajale daal, lu ma nit jox danaa ko yóbbu. Léegi nag li ëpp solo mooy xool loolu nan la ñuy mën a fexe ba mu àgg ca ña ko soxla.
Xam na ne yéen secteur privé bi, lii di jàngoro ji am na gàllankoor yu bëree bëri lu mu leen jural ci seen wàllum liggéey. Par exemple yow CCBM di yëngu ci fànn yu bëri, ay transport ak électroménager ak yeneen, boo doon xayma tey jii yàqu-yàqu yu mu leen jural, ñaata la toll?
Waaw, xam nga yàqu-yàqu yi moom kenn mënu koo estimer, kenn mënu ko estimer fi mu toll, ndax bis bu nekk su dee dafa taxaw tey, su fa dafa taxaw suba, dafa taxaw fekk 3 mois, kenn mënu ko. Waaye dama lay jàpp ne yàqu-yàqu bi lu mu rëy rëy rëy, askan wi lay gën a metti. Xëy na am na ku koy pilote rek, mais askan wi lay gën a metti, te askan wi mooy état bi lay gën a metti, ndax suñu ne transport dawatul, état bi taxi yi daan am carburant dootu ko am. Ah, loolu xam nga daanaka jaruma dugg ci loolu. Mais gis nga tey jii dafa war a am ñeenti nit ñoo nekk ci ñeenti catégorie moo nekk ci Sénégal. Benn bi mooy ñiy liggéey ci administration publique, ñooñu leer na ne état bi nee na seen salaire danañ ko garanti. Mu am ñi ñuy tuddee daan doole, mooy ñi nga xam dañuy xëy di liggéey di daan seen doole, kenn dépp ci dépense 2 fan. Mu am société yu mel ni ñun privé yi nga xam ne ni dañoo employé ay sénégalais di leen fay, te ñooñu tamit bu liggéey amul tamit mën nga maintenir salaire yi même bu dee 70 %, 3 mois, 4 mois, waaye mënul diiri at. Mu am ñoo xam ne tamit ci événement yi li ñuy dundee mooy communicateur traditionnel yi ak artistes yi ak daara yi nga xam ne nii ñoom tamit ci ndimbal la ñuy dund. Gis nga ñoom ñëpp suñ leen dajalee Ñi nga xam ne ñoo ci gën a am assurance mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci public bi. Ñooñu seen leer na, ñooñu nag ñooy jël décision yi. Décision yooyu nag, bu ñu koy jël, dañ cee war a boole ñii laaj leen. Man yaakaar naa buñ ci boole woon laaj leen, dana metti, waaye nit ki danañ ko mën a supporter wala danañ ko mën a jël ay xalaat.
Kon da ngeen gis ne impliqué wuñ leen, laajuñu leen laataa yenn dogal yi nguur gi di koy jël jëm ci ni ñuy taxawee.
Des na des na Loolu des na lu baree baree bari bari. Man sax waxuma la ne dañu des na lu bari, ndax tubaab day wax ne wala dañuy wax ne lépp looy def, tout ce que tu fais pour moi, sans moi est contre moi. Lépp looy def, transporteur yi waroon na leen laaj ne leen da ngeen a war a taxaw, wala bu ngeen di taxawee nan ngeen war a taxawee, bu ngeen di transporter, ndax niñ permettre nit ci bureau mu liggéey, noonu lañ mën a faxee ci transport ñu mën a dem transporter ay nit te jël ay mesures de sécurité yi ñu war. Man daal jàpp naa ne loolu war nañ ko def. Te gis nga loolu, dama ciy profité occasion wax la leen. Xam nga dafa am benn étude bu Sénégal, comme li ñu doon wax, dañuy def ay jàngat yoo xam ne bu ñu ko defee ba noppi duñ ko ja duñ ko duñ ko duñ ko duñ ko liir jàngat ko. Dañ fi defoon li ñuy wax recensement des entreprises. ANSD def ko. ANSD recensé na jaa 402 882 unités économiques. Biñ ko xoolee, 97 % sont dans le secteur informel, 3 % ñoo nekk formel.
13 % d'industrialisation.
Waaw. Man damay wax ci unité yi rek.
Gàttal. Waaw.
Ah, léegi 1 % soo xoolee daanaka ci sama jàngat ñoo nekk ci organisation professionnelle yi, mooy li ñu tudd organisation professionnelle nangam nangam patronat. Mais soo xoolee daanaka ci laaj bi, ñooñu rek lañ laaj. Léegi nag ana leneen li ci des? Leneen li ci des, soo xoolee ci jàngatu ANSD tamit, daf la wax ne la biñ xoolee structure d'appui yépp, dañu xool ne chambre de commerce ak chambre de métier ñoo gën a représenté, ñu ci ëpp fa lañ nekk. Mais ñooñu ba léegi laajuñ leen seen xalaat, laajuñ leen. Man maay président de l'union, mais gisuma benn yoon ñu laaj ñu lii nan lañ koy gérer.
Est-ce que président Macky Sall, plan bi mu taxaw ngir suqali koom-koomu Sénégal gi mu mucc ci coronavirus gi, plan bu baax la am déet ci sa gis-gis?
Te xam nañ Non, plan bi baax la. Xam nga plan, dañ lay wax ne la plan moo projet yem. Projet soo ko defaree ba noppi, exécution bi mooy finalité bi. Xam nga léeg-léeg nga dégg Sénégal naan diw dafa sàcc sama projet wala diw dafa sàcc idée. Man damay wax ne loolu wax yu daanu la. Idée projet de loolu mooy ñi koy jël di ko doxal moo ëpp solo. Man plan bi baax na, xaalis bi baax na, ni mu fi communiqué baax na, ni mu doxee baax na, waaye moom rek mënul lépp. Je pense que.
Mais daje naa ak ñu bëri, force vive de la nation, ñu bëri mu daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba sax patronat bi. Kon amoon ngeen occasion waxoon ni ko lii ak lii mooy suñu tawat, mooy suñu jàmbat, ngeen yeggee ko.
Non, xam nga patronat bi, je le respecte bien, mais nee naa la soo doon xool tey entreprise yi nekk ci patronat bi, matuñ 1 % ci entreprise yi ci Sénégal, matuñ ko.
Mais bu ñu waxee, waxal nañ leen yéen ñëpp, ëmbaale nañ leen yéen ñëpp ci biir.
Xam nga nit ki bala mu laa waxal mu xam li ngay dund. Patronat bi nekk xamuñ jaaykatu ciment ba nekk Kédougou, xamuñ lu muy dund. Kooku chambre de commerce ba nekk foofu rek ko xam, wala gouverneur bi wala préfet, ñooñu rek ko xam. Kon damaa yaakaar ne suñ paraatee dañoo war a jàngat.
Loolu moom yaa ngi ràcc jëmale sa kanam.
Non, ràcc lu ma. Xam nga chambre de commerce moomu ma ko. Xam nga su ma xëy créé woon suba sama patronat, maa ko moom ndax ci laa bokk. Kooku société privée la. Chambre de commerce moomu ma ko. Mi ngi mel ne Assemblée nationale, société publique la. Ràcc ma jël sama gan, fi laa ko fekk, fi laa koy bàyyi, moomu ma ko. Kon bu li ma lay wax toujours rek, jàngaatal li may wax. Chambre de commerce du man rek, man du ma décider. Chambre de commerce li nekk ci Sénégal, nga xam ne ni ay entreprise moo leen élu, mën nañ 840. Baykat nga ci, nappkan ci, transporteur nga ci, journaliste nga ci, lépp ci biir. Te tey foo dem gox bu nekk ci Sénégal am na ko fa nekk loo xam ne dañ leen di élire. Patronat bi ci boppam ma nga ci biir chambre de commerce. Kon ñoom ci seen bopp, ñoom war nañoo xam ne Sénégal waratut a dundee que tey dañoo war a taxaw rek bu dara amee ñu ne nañ woo ñoo xam ne nii ñoo fi nekk waxal askan wi. Loolu day metti journaliste yi. Bu ñu leen ko defoon mu metti leen. Bu ñu ko defoon footballeur yi, ñu woo ay ASC wax ak ñoom, bàyyi fédération bi, dana metti football Sénégal. Man yaakaar naa loolu dafa nekk loo xam ne nii ñëpp d'accord nañ ci. Président de la République, conseil présidentiel bi mujj am, dama ko wax mu d'accord ci ne loolu moo war a am. Waaye nag des na ñu exécuter. Dafa nekk nag affaire boo xam ne dafa yàgg, dafa yàgg nag depuis de Sénégal amee indépendance ak léegi. Dafa yàgg ñu fàtte fi chambre de commerce yi. Mais tant que chambre de commerce yi ak commandement territorial local yi boolewul leen ci liy indi développement économique du Sénégal, danañ jël ay Ay processus yu baax, def lu baax, ñu indi président rapport ne ko def nañ ko, mais boo demee ci terrain bi da nga fekk ne.
Ci loolu laa bëggoon a sax profité ginnaaw waxtu wi ñu cërale woon jeex na. Li nga xam ne mooy 69 milliards yi président jël ne dañ koy jëndee dund, séddale ko néew gi doole gi, mbaa produit yi ñu jënd boole nañ ci lees defaree ci réew meek ñi ne ci réew mi jaay.
Waaw, man loolu xalaat bi ma ci amoon, suñ jëlee ñun rek ñu nekk Dakar fii, am sëriñ bu wala am diw yàkkamti dem ñu jox la marché, ñu naan ko amul tant de tonnage, danañ fausser un peu le développement économique bi ma xalaat, ndax affaire bi ndimbal la, waaye dafa war a bañ a arrêter économie bi. Dañoo waroon jaar ci commandement territorial yi, mooy préfet ak yooyu, ñoom ñu xool ñi soxla région bu ne wala département bu ne wala commune bu ne, ñoom ñu jënd ko ci commerçant ya nekk foofa. Ndax boo jëndee li nekk Dakar yóbbu foofa, yaa ngi dimbali ay nit ci xiif, mais yaa ngi rey classe moyen ba fa nekkoon doon leen dimbali ak doon leen lebal ak doon leen jàppale.
Man mais tamit risque bi mooy mën nañ dem fekk ne commerçant yi la ñu am matewul la ñu soxla, loolu tamit mën na nekk jafe-jafe.
Damay ragal ne préfet wala sous préfet wala gouverneur yi nekk ci région yi am nañ compétence bi ministre bi am pour mën koo gérer national. Ki nga xam ne nii benn gox lañ la jox ne la gérer ko, xam nga commerçant yi fa baax, xam nga, xam nañ leen, xam nañ leen. Man boo ma waxee tey département bu ne, boo jëlee département Guinguinéo, préfet ba fa nekk mën na laa limal commerçant yi fa nekk, les fermes, les yeux fermes, xam na ku ne la nga man.
Te commerçant bu seenee xaalis mën naa commander sax tam.
Waaw, commerçant xam nga jënd ak jaay moom, yow xam nga, yow mii sax ku la commandé woon suba nga mën ko livrer, am ci sa bénéfice, du dara, du dara. Jënd ak jaay moom lu yomb la ci ñëpp. Li ngeen di def moo ko gën a jafe.
Kon daal li nga bëgg mooy ku nekk mos.
Ah, yaakaar naa loolu mooy loolu la président bëgg de, loolu la wax.
Mbaa yow ñi wax ni samay liggéeykat damay wàññeek damay dagg salaire, mbaa bokkoo ci?
Non, xam nga du ma wax fii bokk naa ci, bokkuma ci, diwoo ko def da nangam. Dama laa wax ne la képp ku ko def rek mënoo, képp ku ko def rek da ngaa dem ba jaaxle. Yàlla xam na ne yow yaa ngi nii liggéeykat ñëpp am ay ñuy liggéeyloo, yaa ngi am minimum am nga deux wala trois personnes sa kër, am nga bon, am nga nangam. Tant que yaa ngi am loo leen fayee, même buñ xëyee di tëdd ci kër ga, yow da nga leen fay tëdd, waaye bis boo amul loo leen fayee, nooy def?
Jërëjëf Serigne Mboup.
Jërëjëf yow tamit.
Ñu yendu ak jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi.